Seen wàccuwaay comme si laaj nga laaj bu am importance. Gars yi koy laaj ñu bari, parfois dama leen réeral, mais yow moom. Foo wax la Gaye iPhone.
Ndeysaan.
Gaye iPhone dafa nekk lu yàgg. Lu yàgg, lu neex, lu yàgg. Ndax Gaye dafa nekk nit koo xam ne dafa extraordinaire.
Ay waay.
Maam Gaye, maam day def ay déplacement, di def ay frais fu ne ngir moom gars yi xam ko.
Ngir gars yi xam ko.
Représenté iPhone ici à Mbacké, loolu day fo.
Ah, iPhone yaa ko teewal Mbacke.
Maa ko teewal fii Mbacké.
Ah, yow Mbacke nga dëkk, Mbacke Bawol.
Mbacké Bawol Giraan sama kër nii.
Mais waa iPhone ñoo la woone la gars yi dañoo bëgg nga teewal ñu li nga xamante ni foofu diwaanu Touba wala diwaanu Bawol, foofu ca Mbacke Bawol, daal ñuy représenté foofu ñun waa iPhone. Waa iPhone ñoo la wax loolu.
iPhone ki yor siège bu mag bi taal. Boo dëppee téléphone bi iPhone nii. Pomme bi nekk ci ginnaaw maa ko xàmp. Pomme bi maa ko xàmp.
Yow yaa xam pomme bi. Ay waay, la wax ci gars yi iPhone.
Waaw, xam nga nit moom bu demee ba di wa toog fu toll ni siiwal di fen, jàpp naa ne ay waxam matut a wax.
Waaw.
Waaw, man nag moom ñëwuma fi pour lu wax dëgg, faram fàcce yi nga xam ne moom moo waral ñu ñëw fi, waaw.
Oui, ndeysaan, yow kon yow doo fen.
Non, man du ma fen.
Ndax doo fen? Léegi yow lan nga ñuy may?
Man du ma fen, ay histoire loo xam ne man dama koo fekkee. Te gay mi fekke na ko, xam naa du ma bàyyi ma fen. Bi may ñëw siiwal tey ci fajar teel, 7 heures du matin, damaa romb benn immeuble R+3 bu daanu, waa kër gi di jooy fu ñu jëleeti kër. Ma romb, ma leen meer jërul jooy. Mu ne ma yow doo maçon, doo dara, nga ne ma jërul jooy. Ma ko meer jox ma 7500. Meer bi yëkkati 7000 jox ma.
Xolam a rafet, xolam a rafet.
Ndeysaan.
Ma dem ci boutique ba jënd fa kol kër yi, ñëw kole kër gi brique par brique, ba pare fatal waa kër gi ay seen bagage yi, ñu doog ñu dugg.
Xolam a rafet, xolam dafa rafet trop.
Ma doog di ñëw si ñëw.
Moom immeuble bi nga jàpp yëkkati ko te R+3 nga wax.
R+3, ma kole ko kol crédit brique par brique.
Amoon na gétt ci ginnaaw.
Kër gi.
Waaw, amoon na gétt gu mag ci ginnaaw, 1 kilomètre carré gétt gi da koo kolaale, waxu la ko.
Lépp laa.
Te gétt gi ci ginnaaw, maam bi immeuble bi daanoo, gétt gi ci ginnaaw 1 kilomètre carré la.
Waaw.
Gétt gi da nga koo kolaale.
Lépp laa kol ci 7500 yi, amul fu des.
Kolaale.
Waaw.
Ci la génne frais de chantier bi yëpp.
Mais yow da nga koy jàppale.
Non.
Kii li mu wax dëgg la.
Man moom nekkuloo fi kenn ku wax dëgg laa fi nekkal.
Mais moom dëgg la wax.
Ki ñuy tooñ ak ki dëkkee tooñ ak ki ñu dëkkee tooñ laa.
Moom dëgg la wax.
Lu wér kéng, dëgg ju wér kéng la wax, dëgg ju wér kéng.
Ndeysaan, loolu la ñu may. Après yow nga ñëw jox ñu la ñuy may.
Non, man nag man ay histoire laay rencontré, histoire yu yàgg.
Yéen ñaar ñëpp ku ci nekk nee na histoire la indi.
Non, man bi may ñëwee jóge daar di war a jàng si.
Daar.
Ma ñëw jóge daar, sama xam-xama màcc, dama ne cëpp école, ñu tëbal ma yóbbu ma bac.
Maam bi nga jógee daara ji ñëw ci kii bi.
École dama ne cëpp ABCD laa fa jot a jàng, ñu tëbal ma yóbbu ma université Cheikh Anta Diop, département anglais.
Xolam maanaam xelam.
département
Yow mais bac nga wax, da nga ne nañ laa yóbbu bac lycée nga koy defee.
Déedéet, département anglais lañ ma yóbbu. Man am naa bac ba pare. Man bañ ma tëbalee damaa am bac, ñu yóbbu ma département anglais université Cheikh Anta Diop. Bacu anglais laa njëkk am, après ma am séeréer, joola ak tukulóor. Ci laa
Kii Seex Lin Papa Jallin moo ko njëkk a jàngale.
Seex leen.
Seex Lin Papa Jallin.
Mooy jaay ci marché wala du bokkut ak Seex leen boobu?
Déedéet, bokkut ak Seex Lin muy jaay carotte, déedéet, bokkuñu.
Jallin, papa Jallin.
Jallin.
Papa Jallin.
Musée film, xam nga.
Jallin lett bi.
A Jallin.
Waaw, Jallin papaam moo jàngal gay.
Waaye ñiir.
Xoola, damaa dem foofu, gars yi ñu may boole benn waa jox dañ ne moo fa dàq jàng.
Pourtant pareegul de, waaw.
Waa ji dama ne cëpp, waa ji ne moom moo dàq jàng sur la terre. Dictionnaire laa tari avant moo wàcc.
Mais man nag
Escalier la jógee avant moo wàcc, man te dictionnaire bi laa tari.
Sama xol tey dafa neexul, Maas.
Waaw, lu waral lool?
Maas, man Colobane laa jaar. Jënd fa café ak meew, jaxase ko. Di naan. Maa jékki-jékki sentiratuma meew mi. Ndekete tafu nañ meew mi. Sénégal nañ bàyyi yi ñuy def.
Te café ak meew nga jënd.
Café ak meew jaxase ko, ñu tafu meew
Dañoo mën a sàcc trop Colobane.
Ñu tafu meew mi bàyyi fi café gi.
Yi ñuy def nañ ko bàyyi.
Colobane dañoo mën a sàcc, Maas. Maas, Colobane dañoo mën a sàcc.
Ah.
Colobane dañoo mën a sàcc. Li mu wax ni man jaar naa fa un jour. Ci jamonoy corona bi. May dox ni sakoo masque quoi, may taayale bébél, nit ñi dama xool, ma fat sama bébél gi, damaa bébél, waaye tafu ko. Sama bébél bi la tafu. Man daal damaa ñeb, mënumaa ñeb.
Nañ bàyyi
Une semaine am naa ko, mënumaa ñeb.
Ndeysaan.
Colobane loolu Macky Sall war na cee wax de.
Message bi may jàllale mooy gars yi nañ bàyyi sàcc. Tas yaakaar baaxul.
Baaxul.
Yaakaar
baaxul.
Lu toll ne café ak meew.
Waaw.
Bul tafu café.
Waaw, ba non, baaxul sax. Te café gas day joxe, mën naa joxe ay effet secondaire.
Maas, paa bi dafa dégg ñu ne lu forox day faj corona.
Ndeysaan, bàyyeegul ba léegi de.
Paa bi jënd 28 saaku màdd sama kanam. Ñëw këram màcc 28 saaku màdd yëpp, paa bi toog Tegalee tànkam di tàqamtiku, daa tàqamtiku ba sidditu bopp yi dagg.
Baye Alla Diagne.
Jeex na.
Baye Alla Diagne commerçant.
Ci la Ci la mujjee dese.
Baye Alé Diagne. Lu Baye Alé Diagne defati?
Moom moo doon tàqamte ko si bopp yi dagg.
Sidditu bopp yee dagg.
Nii si di dagg.
26, 26, 28 saako madd la ma ci.
Da doon jéem a respecté mesures barrières.
Ndeysaan, gis nga ni lay demee, ñu leen di bégal chaque samedi, def ambiance kafre, invité ay nit ñoo xamante ni nii ci comédie la ñuy def, comme ci comédie la ñuy dox, ci reetaanloo nit ñi, ci lu baax ci la ñuy dox. Ñu leen di invité fii Siweul sa talent, chaque samedi nga koy am 18h30, ñu lay bégal en direct, nga koy am fii ci Siweul TV, télé bu baax bi. Looy tàggatoo?
Waaw, Siweul Talent gi am na ñu fi bëgg a ñëw. Sànq dama ñëw tasanteeg benn daayira bu jógee Inde, ñoom Aminata Bassan, ñu ne fii lañ jëm si. Dañoo am Waaw kay, ñoom Kumba.
Kumba Basan.
Ma laaj leen, ñu ne ma ñoom dañoo am benn xibaar bu ñu jàllale si. Ma ne ab xibaar, ñu ne waaw. Ma ne ban xibaar comme lu demee nan? Di leen laaj, xam nga man dama Yàlla daa damaa dogal ci ma mën a laaj. Ñu ne ma man loo xam ne man lañ tooñoon, ma baale. Ñu ne wuroo baale. Benn seen waa moom ma yóbbu ba dëkk ba mooy Siin. Jaay ma loolu njëkk a waral gay iPhone ci. Jaay ma benn téléphone ne ma 12 000 sigaal.
Chinois bi.
Waaw, ab iPhone ne ma 12 000 sigaal, ma def ci carte mémoire, def ci sama puce, def ci jees, mémoire bi fees. Maanaam jees laa bës. Di génne sama numéro, mémoire bi fees.
Mémoire fees.
Gars yi ñëw dañ ko porté plainte. Waaye Siweul Talent lañ bëggoon ñëw porté ko plainte pour ñu dem ci gouverneur, après ñu dem ci procureur, ancien combattant yi ñoo noonu.
Ndeysaan, loolu la tàggatoo. Looy tàggatoo?
Waaw, man maas nag, man xanaa nag di sant ñëpp rek, di gërëm. Ah, ñu ne ci ginnaaw kaan.
Ñu ne ci ginnaaw.
Mënuma wax te du ma leen tudd. Ku ci mel ne Ndioba Ngom, mention spéciale Ndioba. Waaw, mënuma koo fay, borom Dakar Ndiaye, borom Pikine tëli bu mag, ñu ngi koy béggee. Waaw, di béggee nag Jean Michel, borom Parcelles Assainies. Di gërëm gay Alaaji Ndiaye bi ma àndal nag tey. Nga xam ne jet privé bi moom moo ko doon dawal.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy béggee bu baax a baax.
Jean Michel, béggal ma ko bu baax.
Waaw, di gërëm nag Baba Diagne.
Waaw, di gërëm ñëpp rek. Ayca, noonu lay demee.
Ousmane Diop.
Temps bi moo ñu xoj, xam nga ñun li ñu may bariwul, moo tax temps bi moo ñu xoj tey.
Temps bi nag na bàyyi.
Waaw, gërëm ngeen ñëpp léegi, gërëm nañ ñëpp, ñëpp gërëm nañ leen. Waaw, neel ñëpp rek. Waaw, léegi waaw, gërëm ngeen ñëpp. Ayca.
Saw.
Même yow mi gërëm naa la.
Kee nu mu tudd?
Ndeysaan, ayca.
Sama mag damaa xaw a fàtte turam. Maam Taala. Ñu ngi bu baax. Man nag bi may fu may tëjee nag.
Ba tey du ma tëj te nuyuma ki nga xam ne moom mooy Baye Saliou Mbaye, commerçant nekk foofu ca Touba, ñu gën koo xam ci général, général Mbaye. Baye Saliou, maa ngi lay nuyu, di la safoo saa su nekk, di bëggee ki nga xamante ni moom mooy As Sock. Ndeysaan, gars yi dañ may xelal, di ma dooleel, maa ngi leen di nuyu, ak ki nga xam ne moom mooy Mbay foofu ca Bambey, Mbay borom Bambey, kenn du yow, nekk foofu ca Espagne. Mbay nit ku baax, maa ngi lay nuyu, di la safoo yow tamit saa su nekk, di bëggee gars yi yëpp, di bëggee gars yëpp, di nuyu ñëpp tamit. Taala Waali Taala Faramaren bi, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu parce que yow nit ku baax nga, yow tamit yaa ngi may dooleel tout le temps. Yéen ñi seet, yéen ñi nga xam ne yéen seetaan Siweul TV chaque samedi tamit, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen wax ne fii lay amee Siweul TV chaque samedi. Ki nga bëgg ñu invité ko, wax ñu ko ñu invité ko. Xam nga di wëri ki nga xam ni moom moo lay reetaanloo, indi ko fii, teg ko fii, mu lay bégal chaque samedi. Noonu lay demee.
Ibra Ndiaye day bëggee Siweul.
Ibra Ndiaye.
Borom Mbàkke Bawol.
Ibra Ndiaye, kon émission bi tamit yaa ngi ci biir, Ibra. Kenn yow, jërë ngeen jëf.